The Ministry of Health and Social Welfare will launch a clinical waste management center today, Tuesday, at its complex in Farato. Now, the waste collection center will accommodate the treatment of waste generated across the country and later cross them into a usable product. Let's have more details of that in this report by Moses A. Mende.
Vulnerability of communities to clinical waste such as surgical material, injections and radioactive material, the Ministry of Health will launch a clinical waste treatment machine called Ecosteril 250 at its Farato complex. Another machine named Ecosteril 75 is also planted at the Edward Francis Small Teaching Hospital in Banjul to accommodate and treat clinical waste as well. The environmentally friendly machines were acquired through a World Bank support to the health sector for the treatment of highly toxic and infectious clinical waste into byproducts subject to recycling. Lamin N.S. Fofana, Program Officer of Environmental Health Unit, said poor healthcare waste management exposes health workers, waste handlers and communities to infections and toxic effects that result in diseases and injuries. Therefore, the availability of a functional treatment unit is crucial. He then explained the use of the clinical waste treatment machines.
Ecosterile 250 series is a non-incinerator waste treatment machine that reduces the volume of waste to the landfill by up to 80% and weight reduction up to 10%. This waste is crushed into an aspect unrecognizable. The waste is crushed in the Ecosterile required only a small amount of energy, few staff, no water, and they generate no toxic waste. This unique process has been conceived to satisfy the agenda and objective of the Environment Health Unit by far the Ministry of Health and the Gambia government. The waste treated with Ecosterile is hazardous waste produced by medical activities, care unit of infectious diseases, including hepatology, physiology, isolation unit for surgery departments, obstetric or gynecology departments. The treated waste can be integrated to the traditional waste treatment channels. It can be landfill and recycled or recovered. Resulting waste can be used as fuel to generate electric power and to the production of cement.
Mr. Fofana added that the waste treatment center will save health workers, the community and the environment from hazards. Karamba Keita, Deputy Permanent Secretary Technical at the Ministry of Health, said the acquisition of the machines is a dream come true, noting that clinical waste management has always been a long-standing challenge of the health ministry.
Our challenges in the sense that it causes a lot of cross contamination, cross infection, not only to the healthcare workers, but also to the public. As we may be aware, clinical waste, after being collected from health facilities, before the commencement of this magnificent machine, which is now going to take care of all clinical waste. Clinical waste is collected alongside with domestic household waste, and these are all disposed of at the usual common dump sites.
The two state-of-the-art Ecosteril healthcare waste treatment machines were secured in fulfillment of the Health Ministry's quest to modernize clinical waste management in the country. The Ecosteril 250 machine is the first of its kind in the Gambia. The machines will accommodate waste generated within the Greater Banjul area, West Coast region, and probably beyond. Clinical waste will be managed by collection, segregation, temporal storage, safe and appropriate transportation, and finally disposal by its handlers. Moses Mendy, EyeAfrica News.
All right. Thank you, thank you, Moses, for that report. And of course, yeah, li mu nekk lu am solo mooy Ministry of Health tey ñu war a daloo li nga xamante ne mooy ay jumtuwaay yi nga xamante ne mun nañ koo jëfandikoo ci wàllu mbalit bi nga xamante ne nañ koo use, ñu mun koo transport, mooy defaraat ko ci ay products, mooy ay mbir yi nga xamante ne daal mun nañ koo jëfandu wala use ko ci yeneen li nga xamante ne mooy li nit ñi soxla. Foog naa nag réew mi, comme ni ñu ngay jooy ak yëfi mbalit ci réew mi ak surtout Xam ngeen ne hôpital yi sax wala dañoo lu ñoo use lu bëri ci mbalit bi lay mujjee, dafay nekk waste. Loolu nag buñ ko mënee transform, jël ko def ko ay products yi nga xamante ne xëy na ñoom nañ ko soxla wala réew mi dana ko soxla, foog naa loolu lu am solo la. Ma tey ci Ministry of Health, buñ gisee ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo yore wàllu wér gu yaram ci réew mi war a taxaw indi li nga xamante ne mooy li ñuy wàññee mbalit bi wala jël mbalit bi nga xamante ne dañ ko am ci réew mi, léegi-léeg mu ñu bari am ci problème, ñu war ko transform, mooy defaraat ko nekk ay products yi nga xamante ne mun nañ ko njëriñoo. Foog naa ne loolu lu am solo la, te dégg nga luñ ci kilifa yi wax. Jubluwaay bi daal mooy fexe mu nekk li nga xamante ne mooy soppi doxalin la ci yu bari, surtout ci wàllu wér-gu-yaram.
Ci wàllu wér-gu-yaram. Waaw, loolu dinañ ko rafetlu torop, ndik dina wàññi mbalit ba pare dina yokk tamit koom-koom gi, parce que li nga xam ne ñu ngi ko jëfandikoo di ko sànni si mbalit bi, parce que jumtuwaay yi nga xam ne dañ ko dee use si lopitaan yi, li si mel ni ay péngu yeeg yeneen ak yeneen, léegi-léegi ngay dox si mbedda bi sax di tasee moom, te nekku tam lu war. Su ñëwee si fànn xale yi nga xam ne dañ koo jël sax di ko foyee, baaxul si wérgu yaram yi xale yeeg ñooñu. Su ko defee def loolu façon yi baax na torop, ne da ngaa gis ne mbalit bi tamit benn dina wàññeeku, ñaareel yi nga xam ne ñu ngi ko jël foofu di ko recycle, di ko def leen yeneen products, loolu tamit beneen njëriñ la. Ndik am na ñu nga xam ne ñu ngi si biir réew mi fii, dañ dee def recycling, dañ dee dem si mbalit yi di fa jël yeneen bagage, di ko ay tànki moto yeeg yeneen ak yeneen, di ko defar comme yeneen anam daal yi nga xam ne nit ñi dinañ ko mun a njëriñoo. Loolu tamit yokkute la te baax na. Te façon yi suñ ko munee, buñ ko emale si lopitaan bi rek, mun nañ koo gën a expand. Comme ni ma ko waxee rek, ñi nga xam ne ñu ngi yëngu si fànn boobu noonu tamit ñu am yeneen bunta yi nga xam ne liggéey bi dina yomba. Comme ni ma waxee, ñi nga xam ne dañ dee dem si mbalit bi, parce que gis nañ ay benn ñaar nit yi nga xam ne dañ ko dee def, ay saaku soble yi wala saaku pompiteer yi ñu dee sànni, yooyu lañ dee jël liggéeyaat ko si beneen anam. So façon yooyu noonu buñ em comme si sayti mbaliti lopitaan yi wala bagage yi nga xam ne ñu ngi koo sànni si mbalit bi, di ko jël di ko recycle, baax na fànn boobu, waaye tamit suñ si amee si yeneen fànn yi tamit dina baax lool.
Ñu gën koo yaatal.
Waaw, ñu gën koo yaatal.
Exactly. Waaye Minister of Health ñu jiitu yi, foog naa ne loolu moom lu am solo la, parce que ñoom wax naa hôpital yi, xam nga yaa ngi koo wax léegi léegi, yenn ci jumtukaay yu ñoo jëfandikoo léegi léegi dana du ñàkk ñu gis ko ci ay anam yi nga xamante ne léegi nga jàpp ne loolu warul, waaye buñ ci jiitoo ba ñoom ñu am jumtukaay, xëy na sax ñoom lu ñoo defaraat, products yi ñoo defaraat, dañ koo soxla, ñu mun ko use. Te lii la ñoo wax ne jamono jot na fi nga xamante ne daanaka dara warut a nekk li nga xamante mooy li amul njëriñ. Parce que dem soo waste bi ñoo wax ni mooy waste bi nga mooy ay mbalit yu ñoo wax, yeneen réew yi la ñoo jël di ci jëfandikoo, di am ay, di ko am, di ci am courant, di am yeneen. So ñoom ministre bi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci wàllu wér, buñ ci jiitoo, foog naa ne xëy na dañu bugg a wane exemple tamit xëy na ci doxalin bi.
Waaw.
Ndax gis nga loolu?
Gis naa, waaw, gis naa loolu, waaye lii waroon naa nekk lu yàgga sax. Waroon nañ koo def bu yàgga. Waaw, parce que dëgg la, xëj na léegi lañ ko xalaat wala war xalaat nañ ko bu yàgga, waaye lu fi waroon a yàgga la, parce que yeneen réew yi ñu ngi koy def, te fii nii ñu ngi koo def, am na ñu nga xam ne ñu ngi ko fee def. Soo baax na torop ñu gën koo yaatal, réew mi gis si boppam, ñeneen tamit gis si seen boppa, ñi nga xam ne ñu ngi yëngu si fànn boobu. Ndig bagage yi nga wax ne ñu ngi koy use si lopitaan bi, mun nañ koo jël recycle ko, defaat ko yeneen product yi nga xam ne dinañ ko mun a use si lopitaan bi, o ida si askan wi use ko. Loolu am na solo bu baax.
Voilà. Léegi Mon Ñang, léegi li nga xamante ne mooy dafa mel ni centre bi dana nekk centre bu rëy, parce que ñu ngi wax ne mun nañu accommoder mbalit bi nga xamante ne daanaka lu nekk ci gox yi bari ci réew mi. Loolu nag dafay firndeel nekk nekkul bu ndaw. Buñ dem toll bi am lu mel ni buñ doon launch xëy na clinical bu wala béréb bu nekk Farato, mu nekk béréb bi nga xamante ne mooy bu paree dana nekk bu mucc ayib ci wàllu wér-gu-yaram. Ñu ñëw ñu yokk ci lii, xam naa ne ambition bi wala yéene bi yaatu na, waaye surtout nag ci machine bi nga xamante wala clinical waste bi nga xamante ne mun nañoo jël mbalit fànn yu bari ci réew mi pour mitigate xëy na jafe-jafe yu moo indi wala wàññi ko ak yu mel noonu. Tey ban jàngat nga am ci jéego bi nga xamante ne ministre bi jël na ko ba war a daloo facility bu mel ni ci réew mi foofu ci Farato?
Move la. Lu am solo la, because mbalit, comme noo ko waxee léegi, dañ toll si jamono bu nga xam ne ni dara nekkatul lu amul njëriñ.
Lu nekk mun naa am njëriñ, yaa xam mun nga koo jëriñoo oo mun la koo jëriñoo.
Exactly.
But lu nekk rek léegi am na njëriñ, especially mbalit li si mun a génn, fertilizer fële, courant fële. Tey sax ifin siñ mbalit mi soo bàyyi xel, ñu bëri dañ leen wax ne amoon nañ fi ay project yi nga xam ne mun nañ ko jëfandikoo, but nguur nanguwul ko or something like that. So nguur gu fi newoon nanguwul ko woon. Am na si benn si opposition bu waxoon ne amoon na project bi from Germany, I don't know, from Spain, boo xam ne ni xaalis bi tege woon na pour ñu jël mbalit boobu noonu soppi ko njëriñ, benn mu nekk fertilizer oo mu nekk leneen. But loolu xam nga mostly ñiy nekk si nguur duñ dee bugg a opposition am xalaat bu nga xam ne askan bi daf ko apprécier. Daf ñaare dañ dee daw président yi ñi nekk si bopp réew, dañ dee daw loolu. Te bokk na lu gën a tardeel Africa, because dañ war a boole xalaat pour dajale ko, pousser ko réew mi mu jëm si kanam. Well, li am na njëriñ, especially mbalit yi lopitaan. Li si bëri poison la.
Exactly.
Comme ni ko maa waxee, mun ngaa génn dajeeg leneen. Ñoom seen mbalit dafa yéeme trop. Benn mun na laa gaañ oo poison la. Poison moo si gën a bari. Because seen mbalit kenn du ko foyantoo. So bon nag bu ñu amee loo xam ne ni mun nañ cee téye mbalit boobu, soppi ko leneen luñ mun a jëriñu ko waat, loolu dafa nekk lu nga xam ne ni is a good move, lu am njëriñ la si réew mi. Léegi lu ci des mooy machine si. Dafa baax bu baax, bul day jox sa mbir sa waay, del jox mbir waayam. Ñu tàggat leen, because this is our problem. Ñun duñ dee tàggat dara. Dafa ñëw rek nga dem si sa gannaaw rek, sa boy yi rek, sa kabudu yi rek, nga ne, "Ah boy, kaay nga contrôle lii." Fekk maybe Ablaye Fall boobu wala Ablaye Diagne boobu xamul sax, Xamul si dara.
xamul ci dara.
Waaw, machine baa ngi
noonu. Waaw, mu ngi nii, waaw. Ay millions machine nga bàyyee ko ñoo xam ne ni xamuñ fu red button bi nekk, xamuñ fu blue button bi nekk.
Làmbatu rek.
Di ko làmbatu mu yaaxu, dootul amati njëriñ.
Waaw.
So lii
parce que lii nag xam na, waaw, wax nga lu am solo.
Moo tax dañ war a tàggat.
Dañ leen war a tàggat.
Operators yi dañ leen war a tàggat. Ñu seen xam-xam màcc si ba buñ ko jël jox ko rek seen boys yi wala seen ñoo xam ne dañ leen dee topp, waaye bëgg neen place buñ leen dugal. Xam nga loolu moo dee yàqa suñ mbir, moo tax duñ dem.
Maintenance ak consistency mu nekk problème, parce que léegi-léegi lu bari buñ ko amee tamit nu mu xëy na duration bu mu war a jël sax, lu ñu war a saaf du ko def, parce que toppatoo bi ak nu ñu ko war a taxawee, opération bi ak yu mel noonu, léegoo léegi.
Dañ leen war a tàggat, ñi xam ko.
Ñu xam naka la.
Ñi xam naka la.
Waaw.
Xam nuñ koo opératé, xam nuñ koo fayee, xam nuñ koo taalee, xam période bu mu war a taal ñu off ko. Loolu yëpp daf si important. Xam tam ñaata tonnes la war a liggéey. So yooyu ki koy opéré su ko xamul du gudd fan. Xam nga dal nañu si ambulance yi nii. Tàggatuñ boy si. Ñu si bëri sa koñ dañ dañoo taxi driver bu fa ne ko amatul moto, ñu jox ko. So yooyu leen war a bàyyi. Mbir mu ñu indi mu ne te muy njëriñi askan bi, nañ ko dénk ñu ko mun, bu ñu yàkkamti, ñu tàggat leen. Te gis nga presently accident ambulance yi nekk du am loo xam ne ñaata at yoo dégguloo ko.
Exactly.
Because of lan? Ambulance yi président bi indi na fi, dafa initiate lu am solo. This community ambulance, kenn du wax ne dafa amul njëriñ. It's very important. Def na ko. But balaa laa jox moto bi, du taxi driver bi or one driver bi dafa mën a dawal ambulance. Bu ko ambulance dañ ko xàllal yoon. So nooy nooy woo yow nga foog ne nag am nga 100% right ci tali bi. Di doxee nu mu la nee, ku ñàkk a tàggat moo waral loolu. So loolu dama si jël exemple wane ne lii millions la cost pour mu ñëw si réew mi. Ñi koy jox neen make sure ne ñi seen xam-xam màcc si operate la, ñi seen xam-xam màcc si lii la, oo ñu tàggat leen balaa ñu ko, bu jarul yàkkamte, ñu tàggat leen ba gis ne buñ téyee machine bi dinañ ko xam li machine bi laaj ak lum nangu, lum mun ak lum mënut. Su ko defee dina gudd fan. Bon, da nga ko fay lonc nii, dem jox ko fi Ablaye Fall bu nga xam ne mais bi xamul si dara. Nu ma ko waxee si gannaaw, mu ñëw yaaxa ko, réew mi loos ay millions, du am benn njëriñ. So loolu jarul yàkkamte.
Ok.
Ñu ko yore ne leen tàggat ban gis ne seen xam-xam màcc na si, mun neen koo doxal. Dina tax mbiri bagage yi réew mi mun a yàgg a yee.
Lu am solo. Leneen li nga xamante ne because jàpp ne njiiti réew mi moom moo ko war a daloo tey ci ngoon wala ci tey daal, ci lu ma jàpp, ndax mun nañoo xaar, parce que tamit léegoo léegi lu gën a bari bu ci président bi jiitoo, ñeneen ñi xëy na du ñàkk ñu gis ci politique ak yu mel noonu, ndax mun nañoo xaar, parce que lii wàllu wér-gu-yaram la, waaye tamit wàllu waste management la, te waste moom boo ko waxee bàyyoo kenn, ñu mun a ñu cee bàyyi tamit ñu gën a xam ne dañu war a yaatal, waaye tamit taxawaay bu am solo pour yaatal, gis ne li tax ñu indi machine bu mel ni, ñu war a gis seen bopp ci doxalin ni, waaye ci taxawaay, waaye tamit ci yitte bi, surtout li war tax ñu indi lu mel nii ci réew mi. Est-ce que loolu tamit jarul ñu koy sooraale bu baax a baax?
Waaw, jar na sóoraale bu baax, comme noo ko waxee, xam nga Ñoom seen yëngatu yëngatu donte le yëpp politique mu si dee nekk. Waaw. Waaye lu gën a important rek na nekk njëriñi askan bi. Politique buy indi yokkute. Loolu suñ ko Loolu bu fekkee loolu rek la, bët bu set na gaa yi nekk si mbedd bi.
Kenn bañu ko.
Because right now loolu leen bëgg a réew mi move jëm si kanam. Bëgg neen gis tam nga balaa élection, anytime yaa ngi doon gis président bi fële, ñu ngay teg xeer fële, ñu ngay inaugurate lale, ñu ngay càmpal lale, lii pare na, ñu ngay visite lale. Bon, dafa mel ni since after election dégguloo dara. Xam nga complain nañ ko fi. Président war na génnaat commencé teg xeer yi wala mu commencé inauguré. Waaye loolu yëpp amul. Kon su ko gisee mu génnaat.
Maybe bii dina ubbi bunta yi.
Bii dina ubbi bunta yi. Waaw, dina ubbi bunta yi. Am yaakaar ne tam opportunité la pour moom mu waxtaan tam ak askan. Bagage yi seer nañ, lan la si amal askan bi, nawet bi di seen tim, lan la si amal askan bi, coow yooyu noonu yëpp. Bu ko président suy génn di dem di war a wax, dafa jëlaale opportunité yu xewoon ci weer yooyu yëpp.
Mu leeral ci.
Mu indi si leeral. Kon su demee foofu ba di xaw ma dafa ngénte, xaw ma dafa teg, su demee bi pour war na see mu Profito, askan bi ñu ngi koy xaar pour ndax dina si waxaale loo xam ne tam dina dalal xel li nga xam ne mooy askan bi, parce que na njiit saa yu waxee rek dafa dalal xeli askan.
profito.
Moo tax dañ dee bëgg all the time ñuy wax. Te li ñoo wax nag mu nekk lu nga xam ne luñ mun a dégg la. So loolu dina si am solo bu baax.
Ok, am na solo. Maa su ma ñëwaatee ci yow mooy ci health sector bi, ku wax wér-gu-yaram bi léego-léegi ñu bari dañ cee wala duut baaraan ci jafe-jafe yi ci health sector bi, taxawaay yi xëy na lompoñ lu bari daf ci bari. Tey lan na ci jafe-jafe yi sax, xam naa ne dinañ ci ñëw ci kanam tuuti, dana nekk ci biir section wala point buñ ci war a waxtaane. Waaye ndax lii dina firndeel ne xëy na lii war naa mun a dundalaat yaakaar ci health ministry bi, ci njiital ministre bi nga xamante ne wala jëwrin bi nga xamante ne ñu bari wala ñu bari dañ ko xala ŋàññi ci taxawaayam ak yu mel noonu. Waaye suñ gisee ñu indi, commencé indi jéego yu mel ni, amaana nit mun naa am yaakaar ne xëj na health sector bi bugg nañ koo seetaat, gën a mun a taxaw yenn jafe-jafe yi nga xamante ne askan wi mu ngi koy jooy, ñu taxaw si te tamit ci seen doxalin.
Waaw, ma delluwaat tuuti rek si li Modou Niang doon wax. Ne affaire yi machine bi. Mu ngi si wax lu am solo. Comme liggéey dañ ko war a jox gëddam. Waaw, suñ jëmee ba ekkati machine bi nga xam ne mu ngi jar ay millions, buñ ko caaxaanee. Parce que pour askan wi moo tax ñu indi ko fi, pour ñu njëriñoo si. Comme Modou Niang nu mu ko waxee rek, buñ seet ku leen neex rek ñu teg ko fa, ku nga xam ne xamul si dara, xamul naka lañ koo opératé wala xamul naka lañ koo doxalee. Nañ seet ki nga xam ne jàng na ko, mun naa take care machine bi, wala mun nañ koo take care, mun nañ koo saytu, ñu teg ko seen loxo. Ba pare tamit ñooñu suñ ko tegee seen loxo, ñu téye ne seen bos la, buñ téye ne alali nguur la rek. Parce que lu bari problème ñu dee am yëpp, loolu moo ko dee waral. Lii moomuma ko, lu ma neex laa see def. Fekk yow li nga yaaxa yaa ko moom. Loolu tam war nañ see bàyyi xel bu baax a baax. Dara su ñëwee si réew mi, buñ si dugal ay yëfi politique laa, dugga na fii, génn na fële. Xamal ne yow yaa ko moom, yow soo si njëriñoowul, sa doom dina si njëriñoo wala sa ay sët dinañ si njëriñoo. Ñun ñëpp a ko bokka. Lu ma ñaan rek, nañ ko jàppa, xam ne ñun ñoo ko moom, suñ bos la. Waa, ñu take care ko bu baax. Comme affaire yi li nga wax nii, dëgg la, baax na, dina dalal xel tuuti, parce que suñ ne suñ health sector bi fii moom, doy na waar, joxoñ nañ leen baaraami tuumaal bu baax a baax. Waaye comme façon yii nii, xëy na dina xala dalal nit ñi seen xel tuuti, di yaakaar tamit si ñoom ne at least changes dina am si ay tuuma yi nga xam ne ñu ngi ko teg seen kaw, lopitaan yu ñàkk garab yeeg lopitaan yi nga xam ne danga faa dem doo fa jëlee, war a dem faju, sa feebar di gën a yokku. Loolu yëpp xëy na li step forward la.
Hôpital yi amul ay garab.
Amul garab, waaw.
Yenn jafe-jafe yi surtout ci jigéen yu mucc yi ak yu mel noonu.
Yëpp.
Ñu bari boo ci waxee dañuy xala, you know, naqarlu taxawaay. Wala tamit ñàkk a jox cër sax léego-léegi ñoo jox ñu am patience.
Léegi-léegi nga dégg jigéen yi wax ne sax dañ ragal nañ sax pour umba pour dem ami doom.
Absolutely. Jamono moom kay.
Waaw. Ñu ngi see ragal ne di nga dem loru fa wala nuñ la war a toppatooyee doo ko fa amee. Parce que lopitaan soo fa demee, da nga soxla fekk fa ku nga xam ne dafa dalal sa xel bi. Parce que yaa ngee dem ak sa métit, yaa ngee dem ak sa stress, war ngaa fekk ku nga xam ne at least dina la wax wax bu ne su la munta, parce que Yàlla mooy faj, su la munta mel, su munta mel neneen sax, waaye na la wax wax bu neex, at least mu dalal sa xel. Su boobaa di nga am yaakaar ne man suma feebar bi dinaa si tane wala li ma dal nii dina wér. Waaye nga dem fekka mu doy waar, Yokka problème rek, yokka feebar.
Waaw, xëy na ñu am yaakaar ak taxawaay yi, lii dana soppi doxalin ab tuut moon ñang, parce que nag machine bi xëy na njëriñ bi, waaye tamit war nañ cee mën a xam naa buñ ko loncee impact bi, because léegoo léegi tamit dañoo ñëw, président bi ñëw wala ñu ñëw nguur gi, riir bi gën a bari. Riir bi gën a bari ci la ñuy xaar njeexatal bi lan lay doon. At the end of the day, machine bi ñëw na, mbalit bi mu ngi bari ci dëkk bi, waste management problème la ci réew mi. Xamuñ fan lañ koy yóbbu. Bu ñu amee nag ci machine bu nga xamante ne de mun naa transform mbalit bi bu dee jógee ci hôpital yi wala ci su dee si kër yi tamit, yooyu xam naa tey nañ ko gën a leeral. Bu boobaa yan façon product tamit la ñoo jëfa, la ñoo mun a, machine bi loolu la mun a defar, ndax ay products mooy ay jumtukaay yi nga xamante ne ñoom loolu la ñoo soxla. Bu amaana bu dee loolu dana mun a wàññi dépense nguur gi sax ci lu ñoo jënd ci biti, ci ñoom lu ñoo soxla mooy docteurs yi ak nurses yi wala ñu nekk ci hôpital yi, dana wàññi dépense. Su fekkee ne sax dana dem to an extent bi nga xamante dana defar ay jumtukaay yi nga xamante ne réew mi wala nit ñi ci réew mi, ci kër yi ak ci su dëkkuwaay dañ koo soxla, loolu yokkute lay doon bu boobaa. Te xam naa loolu yëpp war naa mun a feeñ. Ak tamit ak njëg li ñaata lañ ci mun a dépense, ndax dañu ko may wala yu mel noonu yëpp war naa mun a leer. Waaye at the end of the day, impact bi nit ñi how soon lañ koy feel, foog naa loolu tamit ñu bari nañ ci bàyyi xel gannaaw buñ ko dalootee.
Te wax nga lu am solo nag, Amadou, loo xam ne nii.
Loolu tamit ñu bari nañ ci bàyyi xel gannaaw buñ ko dalootee.
Te wax nga lu am solo nag, Amadou, loo xam ne nii bëgg nañ koo dégg tey, mu jógee si président bi o mu jógee si li nga xam ne mooy ministre bi, di lum cause bi ak njëriñ li mu war a njëriñ nit ñi. Fileeki at, fileeki 2 at, ak yan jumtukaay dëgg-dëgg leen fan ne yooyu la moo war a njëkk a commencé, yoo xam ne lopitaan bi daf ko dee soxla. Xam nga léegoo-léeg sax nga dem ñu ne la mbuus bu ñuy def deret sax amuñ ko.
Ok, waaw, léegi nga baal ma, dañ ñëwaat ci loolu, ñu move on.